Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, ziar leen. Ñu dellu si ci li nga xam ne moom lañ doon ànd ak yéen te mu nekk lu am solo, dellu ci wàllu asraar. Nga xam ne ilmul asraar moom xam-xam la bu am solo boo xam ne baax na gone yi léegi di ci góorgóorlu ngir mën ko xam, tey ngeen bañ cee tayal, ndax boo leen ko liggéeywul it dana leen jural njëriñ ëllëg incha allah bu soobee Yàlla. Kon mën ngeen cee góorgóorlu, moo xam da ngeen a samp seen daara wala da ngeen a yor seen bureau wala loo leen mën a yor, na ngeen ci góorgóorlu moom xam-xamu asraar boobu, ndax baax na lool. Kon ginnaaw bu ñu jugee ci yenn yi ñu jàlloon ci xaatim ak la ci aju, xam naa am na ñenn ñuy wax naka la ñu mën a def ba mucc ci rab ak rab lan la mën a yàqal nit. Loolu xëy na suñu ci egsee dinañ ko wax, waaye rab daal xam naa ne li ñu jàpp ne moom lay yàqal nit, loolu moo gën a tuuti ci lim koy yàqal, mooy xañ ko borom kër bu dee jigéen, wala xañ ko soxna, wala xañ ko doom, wala néewal ko kàttan ci dee góor. Loolu moo gën a néew ci li rab di lor nit. Rab mën na lor nit lor yu ëpp yooyu, ginnaaw ba mu ci ànd ak njàppandalu Yàlla suñu borom. Kon yooyu nag yu mat a xam la, dinañ ci egg ci bis. Waaye tey moom dañuy dellu si rek, dëgg la xaw nañ guddee waaye noonu la demee. Dañuy dellu si ci ñi bëgg a xam seen tabian wala seen étoile wala seen ay sarax. Xam naa Xadijatu lay doon ak Kumba ak Mati ak Jibril ak Sàmba. Bu ko defee nag ñu njëkkee Xadijatu, moom lañ njëkkee. Xadijatu nag tabian bi mu amee dafa nekk maa yu maanaam ndox. Bu ko defee étoile bi de di xamar. Moom nag Yàlla mën na doon mu bokk ci ñi bari wërsëg lool, donte bala cee jot mën naa yeex, waaye daal bokk na ci ñi bari wërsëg lool bu góorgóorloo incha allah te muslu ci cat. Bu ko defee saraxam yi moom Xadijatu dafa nekk lu mel ni soow, wala lu mel ni meew yu ndoxe yi, wala lu mel ni suukar, wala lu mel ni guro, loolu wala xorom ci ay saraxam la bokk moom Xadijatu. Bu ko defee étoile am boobu di xamar nag dimanche moom mu xam ne day génn incha allah 10 heures, bu demee day dellu ci 17 heures. Bu dee altine te lundi nga xam ne comme lundi mooy 7 heures lay génn, bu demee day dellu ci 14 heures. Talaata nag moom day génn incha allah 11 heures, bu demee day dellu ci 18 heures. Àllarba nag moom day génn 8 heures, donc bu demee day dellu ci incha allah 15 heures. Alxames nag moom day génn incha allah ndem soob na Yàlla. Alxames incha allah ndem soob na Yàlla midi lay génn, benn yoon boobu lay génn. Vendredi nag te mooy aljuma day génn 9 heures, bu demee day dellu si incha allah 14 heures, te safurla 16 heures mooy 4 heures 16 heures. Bu dee nag samedi day génn incha allah ndem soob na Yàlla, samedi mooy gaaw une heure benn yoon boobu lay génn. Bu ko defee daal moom Xadijatu xam naa daal baax na ci moom lool. Iza jaakal munafiqun mooy saar woowu, qaalu nashhadu innaka la Rasulullah, mu daal di koy bind ñetti yoon di ko sangoo juróom-ñaari fan. Loolu daal baax na ci moom lool. Boo jugee ci moom Xadijatu ndem soob na Yàlla, danga dellu ci Sàmba, moom ngay dem. Sàmba nag moom tabixa bi hawa yu la, maanaam ngelaw la. Étoile bi nag moom di zuxratu, di ay aljuma. Bu ko defee moo xam ne moom Sàmba Yàlla mën na dogal mu bokk ci ñi nga xam ne dañuy amuk siiw, nit ñi am cofeel ci ñoom, bëgg di xaritoo ak ñoom. Loolu mooy li nga xamante ni nii moom moo wér ala kulli haalin. Waaye daal saraxa bi moom Sàmba na xam ne perkaal ci la bokk, 7 meetar wala 14 wala 18 mooy xayu. Loolu daal baax na ci moom loolu mu koy saraxe. Baax na ci moom tamit Sàmba ba tey muy saraxe feuille blanche, baax na ci moom ba tey tamit muy saraxe tissu, baax na ci moom it muy saraxe lu mel ni kaala, baax na ci moom it muy jënd lu mel ni picc di ko bàyyi mu naaw moom Sàmba incha allah ndem soob na Yàlla. Boo defee étoile am boobu nag di zoxratu, dimanche 8 heures lay génn bëccëg gi, donc bu demee day dellu si 3 heures. Altine lundi day génn incha allah à midi benn yoon boobu lay génn.
Talaata day génn incha allah 9 heures, bu demee day dellu ci 16 heures, te mooy 4 heures. Àllarba nag moom day génn incha allah ndem soob na Yàlla 1 heure benn yoon boobu lay génn. Alxames incha allah Zohratu day génn 10 heures, bu demee day dellu ci 17 heures. Samedi xawma aljuma nag moom te mooy vendredi incha allahu taala ndem soob na Yàlla étoile boobu day génn 7 heures, donc bu demee day dellu ci 14 heures, mu bàyyi ko xel. Bu dee nag bu dee samedi, ci aljuma lañ jógee sànq, bu dee samedi nag moom day génn 11 heures, bu demee day dellu ci 18 heures. Kon daal baax na ci moom lool, su fekkee mën na ko mu bind alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin 582 fois, alhamdulillahi rabbil alamin 582 fois. Loolu daal baax na ci moom lool incha allah mu di ko sangoo. Bu ko dee mën di wirdu tamit bis bu jotit baax na ci moom lool incha allah mu bàyyi ko xel. Kon boo jógee ci moom ma Sàmba moom incha allah ndem soob na Yàlla da ngay ñëw ci incha allah Mati. Mati tabia bi trois bi la, maanaam suuf la, waaye étoile bi mu amee zuxratu la, waaye tabia bi suuf la. Bu ko defee moom daal dugub ak mboq mooy saraxam, waaye daal balaa koy joxe na ci jàng bu ci nekk juróom-ñaari fatiha. Bu ko defee incha allah dem soob de Yàlla dimanche étoile am boobu di zoxratu 8 heures, 8 heures lay génn, bu demee day dellu si 3 heures. Altine nag moom mooy lundi day génn midi benn yoon boobu lay génn. Talaata day génn incha allah dem soob na Yàlla talaata 9 heures, bu demee day dellu si 4 heures. Àllarba te mooy mercredi day génn incha allah ndem soob na Yàlla day génn incha allah 1 heure benn yoon boobu lay génn. Jeudi te mooy alxames day génn 10 heures, donc bu demee day dellu si incha allahu taala 17 heures. Vendredi day génn 7 heures, bu demee incha allah day dellu si 14 heures. Samedi nag moom day génn incha allah 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Mu bàyyi ko xel incha allahu taala bu soobee Yàlla moom Mati. Bu ko defee daal Mati moom li ñu ko wax mu góorgóorlu ci mooy tabbat yadaa 1000 yoon, loolu daal baax na ci moom loolu incha allah mu di ko sangoo, mu bàyyi ci xel moom Mati fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. Bu ko defee boo jógee ci Xadijatu ak Samba ak Mati danga ñëw ci Jibril. Jibril moo ci topp. Jibril amee tabian boo xam ne maa yu la, maanaam ndox la, mooy Jibril. Bu ko defee étoile bi amee moom Jibril dafa nekk Mustari. Mustari moo nekk étoile bi, mooy Jupiter. Bu ko defee saraxam mi nag mooy pomme wala banana wala ananas wala orange wala mandri. Yooyu daal yëpp ay xeetu sarax la yu mu war di saraxe su ko mënee incha allahu taala na ci góorgóorlu. Aw diwlin gi nga xam ne jigéen ñi dañ koy toggi aussi wala xaal ci ay saraxam la bokk. Bu ko defee étoile am boobu nag di Mustari dimanche day génn incha allah midi benn yoon boobu lay génn. Altine nag moom day génn incha allahu taala ndeem soob na Yàlla suñu borom 9 heures, bu demee day dellu si 4 heures. Talaata day génn incha allah ndeem soob na Yàlla suñu borom 1 heure benn yoon boobu lay génn. Àllarba mooy mercredi day génn incha allah 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Alxames nag moom incha allah day génn bu soobee Yàlla suñu borom 7 heures comme mooy alxames, bu demee day dellu si 14 heures. Vendredi day génn incha allah ndem soob na Yàlla vendredi day génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Samedi day génn 8 heures, bu demee day dellu si incha allahu taala 3 heures ndem soob na Yàlla. Kon loolu moom lu mot a bàyyi xel la. Bu ko defee rek mu góorgóorlu ci su fekkente ne mën na ko. Alhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha ak Falax ak Naasi bu ci nekk mu bind ko 213 fois, 213 fois bu ci nekk moom la koy bind incha allah, mu boole leen di ko sangoo. Lool daal ak ay bantu kaani baax na lool ci moom, mu bàyyi ko xel incha allah. Fa tabarakallah dafa mel ni sax ci Jibril moom la yemoon wala des na Kumba incha allahu taala. Kumba tabia bi mu amee dafa nekk hawa yu, maanaam ngelaw la, waaye étoile bi nag otaaridu la. Tabia bi hawa yu la, waaye étoile bi di otaaridu. Otaaridu mooy Mercure. Bu ko defee sarax bi mu war di saraxe nag moom Kumba na xam ne Tàndarma daal na koy saraxe lu bari, moo xam 7 kilo la am wala 10 kilo wala 100 kilo, lu mu am daal na koy saraxe. Waaye nag bu dooleem néewee ba néew, na fexe ba am 7 tàndarma di ko saraxe, baax na ci moom lool lool incha allah, ak feuille blanche. Bu ko defee étoile am boobu nag dimanche muy génn 9 heures, bu demee day dellu ci 16 heures. Bu dee nag altine incha allah day génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Talaata sept safurla, talaata 10 heures lay génn, bu demee day dellu ci 17 heures. Àllarba day génn incha allah ndem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala 7 heures, bu demee day dellu ci 14 heures. Alxames nag moom day génn 11 heures, bu demee day dellu ci 18 heures. Bu ko defee vendredi day génn incha allah 8 heures, bu demee day dellu ci 15 heures te mooy 3 heures. Samedi day génn incha allah ndem soob na Yàlla midi, benn yoon boobu lay génn. Kon mu bàyyi ko xel incha allah te góorgóorlu ci ñu yemandi foofu rek ba beneen yoon incha allah ndem soob na Yàlla. Yàlla na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke.